Responsabilité incombe, et je le dis de manière très claire, d'abord au Premier ministre qui a des comptes personnels.
Ablaye Seydi Sow la, borom Kaffrine.
Naby Vision.
Borom Kaffrine maa ko moom. Gis nga Sénégal, gis nga Yàlla li muy def. Gis nga nit si loo nekk lu nekk da nga ciy doxal yoon boo xam ne boo wàccee, même boo fi nekkatul sax, nit ñi dañ la mën a seedal lu rafet. Yow fan nga jëm? Fan nga jëm? Yéen passeport yi ngeen yor dañ ko waroon nangu de. Mais man maa ne Ousmane Sonko garaawul, bàyyi leen ak seen passeport, mais bu ñu génn dëkk bi. Seydi Sow la. Te dafa am loo ñu war a leeral si bu football bi. Malgré yow ñu fi nekkoon dañ ñu yàpp, yow xamoo dara si football, yow munoo wax dara si football, nit ñi déglu xamoo dara si football, yow xamoo dara si football. Ñu jël leen, forcé leen, forcé ñu yéen ngeen xam ne munoo leen ñu andil dara si football. Dëgg la nag, Aliou Cissé mi ngeen fi andi ñu Coupe d'Afrique, mais gis nga yéen da ngeen ñu war a wax xaalis bi ngeen jëlee Coupe d'Afrique bi ak li ngeen doon dépensé, fan ngeen fan loolu noonu da ngeen ko war a génnee indi ñu leeral. Yow mënoo génn dëkk bi de. Ay compte, ay ko Sonko dafa am compte yu muy réglé ak yow. Sonko lu mu def moo tay, parce que bi ngeen fi nekkee lu leen neex ngeen ko doon def. Sonko lu mu def moo tay, da ngeen barikaat ngeen këram ay mois yi mois, mu war a tabaski, tabaskiwul, ngeen barikaate buntu gàlle bi di def lu la neex, ku leen invité télé ngeen toog fa di wax lu la neex. Sonko instant yi nii xanaa xamoo ne moom dafa xaw a baax sax di leen kii, mais billaahi su doon man maay Sonko.
Naby Vision.
Képp ku nekkoon ministre, DG yooyu yëpp dañuy barikaate sa buntu gàlle. Mais ama Sonko dafa baax ak Basirou.
Salaamaaleykum. Waa ma ne génn leen ci coow li ngeen nekk. Sénégal a ngi riir, waaye génn leen ci coow li te ñëw ci lii. Kii nii daa génnoon dem aéroport di test ji noonu, daa bëgg a tukki, ñu daal di koy dëpp. Moo yow xanaa sëriñ bi nim la ko waxee sanga woo ko noonu. Ah waaye ñoom Ousmane Sonko de Yàllaa leen gàllaajal boppam, Yàllaa leen takkal gàllaaj. Ay incivil lañu, incivil. Xam nga ñooñ loo def ñu gis leen te kenn du leen gis. Yéen nee nañ leen toog leen, xanaa dégluwoo président Ousmane Sonko? Nee na leen bu leen génn, toog leen ci réew mi, loolu la leen wax. Ah ngeen di wuti sëriñ di sangu seen alal gépp di ngeen ko demee sëriñ si di leen ndax xamuñu dara. Ousmane Sonko moo leen ëpp xam-xam ak Jomaay. Ah toog leen, parce que yéen da ngeen war a dem Rëbës balaa Ousmane Sonko di génne dossier nag di ko teg ci taabal yi. Doo leen jël seen bagage, jël benn mbuus def ci seen yére, jubali direct Rëbës, laajte ban chambre ngeen war a dem. Chambre 12 ang fa, chambre 2 ang fa, chambre 5 ang fa. Moytu leen nag chambre yi nga xam ne ñooñu nga xam ne dañ leen a tëj perpétuité, nga xam ne à mort dañu naru nar a tëdd. Ñooñu boo leen fa yeggee dinañ leen ëmbal.
Naby Vision.
Fii laa nar a gisee góor gu ëmb ndax dinañ leen cukkuru ba dootu leen ko defate. Toog leen ci réew mi, réew mi doo leen fi génnati. Borom réew mi nee na ngeen toog. Frontière yi yëpp tëj nañ ko, ngeen di testé seeni gàllaaj. Sama gars yi, génn leen ci li ngeen nekk te ngeen ñëw ci ñii. Dañ doon daw de, dañ doon daw. Voilà, lii nag conseil la balaa Ousmane di génn ay dossier di teg, jël leen mbuus ngeen dem laajte ban chambre ngeen war a dugg, ngeen dugg fa toog ndax ñu am jàmm. Lii mooy dëgg. Moo ngeen génn réew mi, foo leen jëm? Doo leen génn réew mi. Borom réew mi nee na ngeen toog. Président Ousmane Sonko nee na doo leen génn. Xanaa seetaanoo discours am bi? Waaw, baax na, doo leen génn de.
Wëree wa dem na këng de, waxi mag dem dancali, comme noonu lañ koy waxee, dàgga war mbaam. Wóor na Yàlla, le procureur de la République commencé na lancé na poursuite yi ci li nga xam ne moom la gars yi doon wax ci rapport yi nga xam ne xakaama des DG et des ministres yi nga xam ñoo nekkoon ci gouvernement président bi, mooy waa Benno Bokk Bàkkaar, Benno Bokk séddoo xaalis sénégalais yi, Benno Bokk tas yaakaaru sénégalais. Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum les patriotes, asalaamaaleykum waa Benno Bokk Yaakaar, asalaamaaleykum Benno Bokk tas yaakaaru sénégalais, asalaamaaleykum Benno Bokk séddoo alalu sénégalais yi.
Naby Vision.
Procureur de la République commencé na lancer poursuite yi li nga xam ne moom moo nekk tey rapport yi IGE, IGF nga xam ne dañoo épinglé woon ay ministre ki DG ki DAGE ki ñëpp. Gars yi commencé nañ leen a woo. Waaw, na information bi jàll moo gën ñu nekk ci yenn yi ñàkk fay yi ñu nekk barki dem ay sos yi kese, ay mbandkat taxaw fii naan ay dañuy attaqué ay Cheikh Omar Diagne nanga ay patriotes yi nga xam ne ils ne sont pas crédibles, c'est des workat, c'est des naafeq, taxaw ne dañ koy attaqué quoi. Wax leen ci lii. Son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye barki démb démb la jógee fi nga xam ne mooy si ñu jox ko ñaata 27 milliards yoo xam duñ ko ci toppee dara. Gouvernement Macky Sall bi fi jógee Dañ leen doon may ay dons, ñu jël ko di ko def ci suñu tur, naan ay prêt la yoo xam ñun Sénégalais ñoo koy fayaat ba pare jël ko séddoo ko. Son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye dem ñëw war nañu ne carrément ne guru transparent laa leen woote woon. Kon instant ni ku waxut ne rupture am na, da ngaa naa fekk da ngaa mën a kàcc. Ngeen jéggal ma ci kàddu yi. Demaat tamit ci li nga xam ne moom mooy accord yi nga xam ne moom la ñu signé, muy accord pétrolier yi nga xam ne tey instant signé nañ ko ak Chine, ak ci li nga xam ne mooy économie, ci li ndox mais courant beeg lépp, Chine commencé ñoo def ak ñoom yenn accords yi. Kon loolu noonu tey instant Sénégalais ñoo ciy bénéficié wu. Beneen bi ci des mooy nañu bàyyi caaxaan yi. Gars yi ñu ngi liggéey de.
Naby Vision.
Le 12 bii nii incha allah rab ñu tas assemblée nationale, dissoudre ko, jàll ci lan le lendemain ñu def DPG, déclaration de politique générale bu Seydina Ousmane Sonko. Yàlla nañ fi yàgg. Waaye beneen bi ci des mooy mbégteem gàmmu gi rek ci la ñu nekk instant màggal gi paas na, alhamdulilah, ñu ngi ci mbégteem gàmmu gi. Kon gars yi, bu leen tardé ak bu leen nekk fii di wax lu inutile, jéem leen a génne li nga xam ne moom la gouvernement bi teg, ndax pour élection législative mi ngi ñëwaat. Bu ñëwee incha allah rabbi dañoo bëgg majorité écrasante biir assemblée nationale, nga xam ne projet de loi yi nga xam ne moom la son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye bëgg liggéeyee pour defal le Sénégal, ñun sénégalais nañ ko ci jàppale. Ndax buñ ko ci jàppalewul, ñu rek ñoo ciy pertaat. Parce que yaakaar naa ne gouvernement boo xam da ngeen a bëgg mu liggéey, da ngeen ko jox assemblée nationale mu téye ko ci loxoom. Projet de loi yi ak budget yi nga xam ne moom la ñuy voté ak lépp loo xam ne rek luy defar dëkk bi la, nga xam ne carrément ne mën nañoo améliorer li fi nekkoon, ah nañ leen jàppale, jox leen assemblée nationale, yóbbu fa 100 et quelques députés, nga xam ne carrément dinañ mën a liggéey Sénégal mun ñoŋ d'ici 2050. Ñun sax mën naa am mën nañ koo bañ a fekke, mais suñuy doom ak suñuy sët xam ne que carrément seeni maam am na lu ñu fi bàyyi. Te patriotes yi ñi nga xam ne c'est des lèche-cul, bàyyi leen di topp ci riirandoo, dinañ wax li nga xam ne moom moo am solo, mais pas ngeen nekk ci ay futilité, ci li ngeen nekk ay caaxaani képp la.
Naby Vision.
Ndax da ngeen a yaakaar ne gars yi bu ñu toogee da ngeen di am ci gouvernement bi loo xam tey samtu nii mooy ña fi nekkoon lañ fi nekkee woon rek. Déedéet, rupture moo fi am. Képp ko amul compétence, képp ko amul liggéey, képp ko amul ay diplôme, demal nga fooy wala nga jaayi new. Yéen a ñu dégg son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak le premier ministre Seydina Ousmane Sonko ñuy kontaan ci yéen de. Waa Matam moom nee nañ kontaan nañ ci yéen bu baax a baax a baax a baax, ndax li nga wax waxoo rek yem ci, da ngay jëf teg ci. Kon guys, le travail continue. War na Yàlla instant bi toll nii affaire yi ngi doog a door, ñun mosuñoo xeex, ndekete xeex bi tey la doog commencé. Shout out, big up, kontaan ne.
Maa ngi nuyu bépp sénégalais ak bépp sénégalaise, di wax ak bépp patriote, di leen xamal ne leen patriote nag du caagi ne ku ànd ak Pastef la wala nga bokk Pastef. Slogan la nag boo xam ne ñoom ñoo ko fi indi, waaye dama ne patriote mooy ku bëgg réewam. Ku bëgg sa réew nag, boo jugee ci combat di xeex, dangaa war a xam la ngay xeex mooy lan. Da ngeen a fàttaliku ne barki Demba Ndiaye, monsieur le premier ministre Ousmane Sonko, bi mu fi dajeeg ñi nga xam ne dañoo bàyyeekoo ci école yi ak daara yi, mu leen di sargal, di leen jox ay diplôme.
Naby Vision.
Jël fa kàddu yu am solo, muy wax ju responsable, muy nañu saytu njàng mi, niñ koy jàngalee ci réew mi ak ni ñuy jàngee ci réew mi. Xam ngeen ne wax joojee am na ay yàqkat yu bari yoo xamante ni dañu ko jël théoriser ko ngir bëgg a jël état di ko dóor ci kaw jàngo bi, sunu mbokki chrétiens yi. Barki dem moo njaale, da ngeen ko fàtte. Pourtant benn minorité bu ndaw ñoo doon def loolu, ñu essayé loolu jàllut. Tey jii ñu ñëwaat bëgg a porox ndoll ci waxu Cheikh Omar Diagne jii, bëgg a jax jël état di ko dóor ci kaw tarixa sénégalais yi. Ma ne yeewu leen bu baax, dee leen xel. Barki Demba Ndiaye li fi xewoon weesu, maanaam dafa yàggul daal. Li fi xew barki Demba Ndiaye yàggut. Nañuy analyser bu mbir jugatee, balaa kenn ku nekk taal sa téléphone de wax wala nga jël benn engagement. Yaa uli albaabi la suñu borom wax, nañuy xalaat ñii xeex lan la ñuy xeex ak lu tax ñuy xeex ak lu nekk seeni xol ba tax ñuy xeex. Lii mooy dëgg. Gis ngeen ñi ci jug ñëpp di wax, jël rajo yi di wax, ñi ci ëpp ñoom ay politiciens lañ, seen bopp kese moo leen ñor. Cheikh Omar Diagne, ku ne xam ne ne mësta ànd ak kilifa diine yi, mësta ànd ak sunu mag ñi.
Naby Vision.
Xalaatam la yor, di def lu ko neex, di wax lu ko neex, waaye ba mu ko dalee def ak dal ko wax dafa yàgg. Am ñu daan dal ci kaw Cheikh Omar Diagne ci kenn daaw leen ci jàppale. Kon tey jii su fekkee ne mbir mi taxawee ne nii mu taxawee nii, am ñoo xam ne ay politiciens lañ, ay APR lañ bokk, di def lii ñuy def, ñun sénégalais ñoo war a xam ne combat bii li ci rax bari na. Am na nag kilifa yu responsable yoo xam ne wax nañ ci.
Ñooñu buñ yemoon ci ñoom rek ñu wax lañ ca war a saafara dañ ko saafara, mais defe naa ne buñ ko waroon a saafara sax gëmutu ne dana am saafara, ndax li ci rax ci politique moo bari, njar mi moo bari. Loolu Sénégalais il faut ngeen xam ko. Wasalaam.
Salaamaaleykum gars yi, avocat Sonko la, maa leen nuyu di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal sama bopp. Gars yi, yëg ngeen coowul, yaakaar naa yéen ñëpp yëgandoo ngeen ko, coowul règlement intérieur assemblée nationale biñ fi modifié woon. Maanaam nga xam ne ci diggante bi Macky Sall di ñëwee, bi muy waaj a dem noonu, ci lañ ko modifié, def ay jekki-jekkal. Te Ousmane Sonko waxoon ne mooy bi ñu dindi premier ministre bi, indiwaat premier ministre bi, te jëloon règlement intérieur bi am luñ ci laalaat. Te premier ministre waxoon ne bu ñu ko defaraatut moom du def déclaration de politique générale. Xam nga indi woon na fi coow ba assemblée ñu bañ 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 ba mujj gi ñoom ñu nangu ne loolu amoon na, daal di koy defar. Dañu yaakaaroon na nag coow la jeex na, ndekete coow la day doog a commencé. Abass Fall posté na léegi Facebook, mu ne moom ak député Mamadou Lamine Diallo bu tekki, mu ne dugal nañ plainte ca procureur.
Naby Vision.
Yaakaar naa plainte ba tey la dugg. Plainte bi xam nga pour lan la? Pour ñu xool ñan ñoo def loolu. Kaso lañ jëm tey ngeen dee pour faux au usage de faux, maanaam falsification de papier, defar ay papier, ay kii yoo xam ne da nga koy falsifier. Kaso lañ jëm de. Xaw ma ñan la de, waaye fi ñu toll nii seen taal yaa ngi tulli tama. Barki démb ngeen fi rejeté benn loi di cëpp cëppee ka fecc. Tey la 9, benn ñetti fan moo des ñu dissoudre seen assemblée boobu. Léegi nag mu des ñi nga xam ne si nii procureur daf leen war a topp, ñi nga xam ne procureur daf leen topp pour faux usage de faux. Nee na plus jamais lii di waratu am assemblée nationale. Et c'est normal, lu mel noonu waratu am assemblée. Assemblée dafa sérieux, fa la ñuy voté ay loi, te loi moo tënk lépp. Loi moo tënk lépp, lépp loi moo ko tënk, lépp loi moo féete lépp kaw, lépp loi moo la féete kaw. Voilà, ñu di fa def ay man nag nguuru Macky Sall, nguuru Macky Sall yàgg na ñoo def lu bon, waaye billaay di ngeen day diwoo, yéen di ngeen day diwoo ko bëccëg. Seen bisa ngi nii may jàkkaar lool, yéen ñëpp ay am jafe-jafe àddina, yéen ay mbaam. Très bien. Ana Abdou Mbow, yow mi doon jubilé, yow ak say gaay, léegi wax leen seen plainte bi. Procureur nag gaaw jublu ci affaire bi rek.
Naby Vision.
Ñu situé responsabilité yi, ñi nga xam ne ñoo ko bindoon, ñoo ko signé woon, ñoo ko nangam, ñoo ñëpp ñu ëbb leen au ñuuf.